وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di amaan mbégte bu baax di ànd ak yéen. Tey jii nag ñoo ngi fii ci Medina Baye. Ku ne Medina Baye di Mawlana Cheikhul Islam mi nga xam ne ku nekk xam na ko taxawaayam ci diine ji ci biir Sénégal, rawatina ci réew yi nga xam ne mi ngi ci wër Sénégal, ci biir àdduna bi fépp rek. Tey nag ñu ñëw fii ci Medina Baye, comme ni ñu ko waxee, ànd ak télé bu mag bi di Nassirou TV, ñëw fas yéene si waxtaan ñi nga xam ne tey ci dëkk bi lañu nekk, di ay boroomi xam-xam dëkk fii nga xam ne mooy Medina Baye. Tey nag ñu fas yéene ci dalal kilifa gu mag, fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaayu gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy demee, muy Cheikh Ibrahim Ndiaye. Moom lañ fas yéene waxtaan. Sëriñ bi, nuyu nañu la, ziar la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, yéen waa Nasir TV, di rafetlu seen taxawaay. Di rafetlu, ñu ngi leen di nuyu yéen waa. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Nasir TV, di leen dalal fii ci Medina Baye, di am mbégte lool ci tase ñu mel ni yéen, di ñaan Yàlla seen télévision bi, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na nekk comme ni ngeen ko tuddee, di ndimbal ci diine ji.
Macha Allah.
Di ndimbal ci lislaam bi. Di ndimbal ci tariixa bi. Di ndimbal ci fayda ibrahimiya.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a koy jonjooy liggéey bi, yal na Yàlla kàttanal leen, barkeel leen, musal leen, sàmm leen.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi ci nuyu yu am solo yooyu. Ñaan Yàlla nu ko bokk. Tey ñoo ngi fii ci Medina Baye. Ku ne Medina Baye ne Maulana Cheikh L'Islam. Man ngaa ñëw ak ñun ci jëmu joojee laata ñuy dugg ci mbirum li nga xam ne mooy gàmm gi, di wàccaay wi, solo si nga xam ne am na ko ak taxawaay bi nga xam ne doomu aadama yi war nañu ko am, ndax ku ne Medina Baye xam ne gàmmu international la, àdduna ñëpp fii ñëw, taxawaay bi ci nit ñi war a am. Waaye jëmu joojee nga xam ne tey jii muy Maulana Cheikhul Islam, ku ne ku tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko, ndax taxawaay bu am solo bi mu am. Mën ngaa ñëw ak ñun ci jëmmu joojee, ci digganteem ak gàmmu tur rek, balaa ñëw dugg ci kii bi.
Ci programme. Waaw, Cheikh al Islam Maulana Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu, nga xam ne ku nekk xam na ne liggéeyam ci diine lu yaatu la, lu tàllalu la, rawatina nag tariixa tijaan bii ak faydatu tijaan ya. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa jël léppam jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ne isa saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Man daal maa ngi topp rek tànk yonent bi, fu mu teggi ma teg fa sama tànk, su taxaw it ma taxaw, amatuma benn jëmwaay. Kon bàyyi moom ci yonent bi la dalee, ci yonent bi la em. Te loolu ku xam xaqiqa xam ne dalee ci yonent bi mooy dalee ci Yàlla, em ci yonent bi mooy em ci Yàlla. Ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina aamanu attiu llaaha wa attiu rasula. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, topp leen ma man Yàlla, topp leen yonent bi. Tuddaatu fa keneen de. Kon nga xam ne Yàlla mooy yonent bi, yonent bi mooy Yàlla. Mu dellu waxati ne in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen ma toppee, su ngeen bëggee Yàlla, topp leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ma bëgg leen. Kon dafa mel ni ñoom ñaari jëmm lañ. Ànd ak nag dafa am ci dimension bu may waxee. Loolu ñi naanee fi ma naanee ñooy xam wax boobu. Waaye ci waxi saahir nag, Yàlla mooy borom, moo bind lépp, bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk di ab jaamam, di ab yonentam, mu tànn ko ci mboolem yonent bi, def ko itam muy gën ci mbindeef. Nga xam ne lépp lu mu bind, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Kon su waxee ne su ngeen ma bëggee man Yàlla, topp leen yonent bi, man ma bëgg leen, daf ñuy won dayob yonent bi ni mu toll. Nga xam ne boo ne gan, boo ne Yàlla rek, yonent rek nga ci war a teg. Bàyyi nag loolu daf koo dégg, xam ko, di ko dund, di ko jëfee, di ko doxee, di ko waxee. Ba tax na soo xamee ne weeru gàmmu wi teru na, da ngay gis sax bàyyi dafay yore beneen melokaan. Nga xam ne dafa xam ne soppeem bi nga xam ne amul lenn lu mu bëgg ci àddina lu may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, day feeñ ci léppam, feeñ ci alalam, feeñ ci taaram, feeñ ci kàttanam, Feeñ ci istiqbaal duyuufu rahmaan yi nga xam ne ñooy ñëw fii ànd ak moom di dajee ngir màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Te màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màggal Yàlla rek. Ndax koo xam ne Yàlla daf ne laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax rek luñ ko wax yu la mu jógee ci borom bi. Kon koy kooku ay waxam ku ko nettali wax Yàlla rek nga nettali.
Dëgg la.
Ah, te yaakaar naa fu ñuy waxee nettalee wax Yàlla, bàkkaar amu fa. Ah, kon loolu dama koy dugal foofu rek pour ñi nga xam ne dañoo jàpp ne daje yi ay caaxaan la, wala daje yi ay bidaa la. Ku jël sa bidaa yaa fi indi sa bidaa. Ku jël sa caaxaan yaa fi indi say caaxaan. Ndax rajo moom buñ ko xasee takk lañ fay wax rek moom lay jottali. Bu dee ay saaga saaga la, bu dee sikkar tudd Yàlla tudd Yàlla, bu dee jàngal Quran jàngal Quran, bu dee daje itam di wax ci manaaxibi yonent bi ay jikkoom, ba tey itam loolu rek lay jottali. Kon loolu wax ne biddaa la du yëfi caaxaan. Loolu yëfi caaxaan dëgg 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 fi la dalee fi la em. Lu leen tax di dajee ak fu ngeen jëm, ñu ne ñun de dañoo dagg ay màndi ngir jëm ci fu ñuy dajee di fa wax mbaaxi yonent bi. Man daal yaakaar naa loolu daal nu nit mënee toog ngay oote ne yow ab julli la, nga ne loolu daal caaxaan la, biddaa la. Man daal loolu doy na waar ci man, te bëggoon naa xam nu muy demee. Te damaa yaakaar ne nag ku mel ni Alaaji Ibrahima Ñas, nga xam ne kuy dégg alquran moo la ko gën a dégg, kuy dégg fiq moo la ko gën a dégg, kuy xam xadisu yonent bi moo la gën a xam xadisu yonent bi. Ah, damaa yaakaar ne daal man de li may wax, kooku de fépp fu mu wékk mbubam diine, man óol naa faa wékk sama mbubam diine. Yaakaar naa daal du toog mukk di oon nit ñi di leen jëmee ci ay caaxaan. Sénégal nag réer gi daf fee bëri. Ndax su fekkoon ne nit ki soo xamut da ngaa nangu ne xamoo, nga laaj ñi xam, kon yu bëri du am. Waaye da nga gis ñoo xam ne duñ xam ba pare te duñ nangoo laaj ñi xam. Wala même buñ leen laajoon sax lañ leen di laaj, laaj ak yëjji lay doon, buñ leen waxee lañ leen cay wax duñ ko doyloo. Nit ki nag wax dëgg Yàlla, su fekkee ne mbir da ngaa jóg di ci dem te sa xol demu ci, nu ne da nga ko interpréter ci wax bu ñaaw tuddee ko ko. Man de loolu laa gis. Waaye man daal lu ñu tax a jóg ñu ne dem foo xam ne dañ fay dajee pour di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de loolu gisuma ci biddaa, gisuma ci bàkkaar.
Macha Allah.
Kon nag loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Te xam naa ne Baay daal du dajee mukk ngir lu neexul Yàlla, du dajee mukk ngir biddaa, du dajee mukk loo xam ne nii Yàlla gërëmu ko, lislaam gërëmu ko, sunna gërëmu ko. Man de loolu laa gëm ci sama xol bi.
Ci loolu ku nekk ne xam na ne Medina Baye bu ñu ne gàmmu, gàmmu international la. Yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñoo ngi waaj fi mu toll nii pour ñëw Medina Baye ci taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ginnaaw bi ngi ñu waxee ki nga xam ne mooy Maulana Cheikhul Islam Maam Baye Niass, taxawaay ak ni mu fonkee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu gàmmu gi jotaan, taxawaay bi mu ci daan am ak ni mu daan soppeekoo comme ni ko ñenn ñi di waxee. Loolee kon jàpp naa ne kuy ñëw Medina Baye war ngaa am beneen gis-gis, beneen taxawaay boo xam ne war nga koo am bu uteeg ñi ko ñenn ñi di jàppee.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, li ñuy wax rek di ko wax suñ bopp, di ci ñaax ñëpp, di ci ñaan, di ci ñaax suñ bopp, mooy ne daal li ma waxoon rek laay waxaat. Ñun daal dañoo takk suñuy bagage jóg jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fu ñuy dajee di waxtaanee jikkoy yonent bi. Kon yow mi jóg pour jëm ci loolu, war ngaa laabal sa xol, laabal say jëf, fexe lépp sell te Yàlla tax. Ñi nga xam ne it ñoom la ñuy fekk si, nga xam ne ñooy dalal gan ñi, ñoo nit war nañoo ubbi seeni dënn, ubbi seeni xel, yaatal gan ñi. Te xam ne daal ñun dañoo dajee pour lu rafet. Lu rafet nag amul def lii mu rafet, def lee mu ñaaw. Gannaaw dañoo jóg pour rafetal, di jóg dajee ngir lu rafet, di jóg ngir Yàlla, di jóg ngir yonent bi, kon lépp dafa war a rafet, lépp dafa war a baax. Ñi ngi ñaax daal nit ñi, képp kuy ñëw fii na nga xam ne da ngaa ñëw ci daje bu baax, laabalal sa xol ci lépp lu sell, xam ne mbëggeel ak yonent bi moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Ñii ak yër gan ñi itam ñi ngi leen di ñaan ñu laajal laabal seen xol, yaatal gan ñi, te xam ne gan ñi ñuy accueillir yëpp gan yi Yàlla lañ, gan yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Medina Baye nag gàmmoog international la. Loolu dañ koy wax rek di ko takkaraar. Duur nag loo wax ne loo xam ne dañ koy wax ngir propagande, déedéet. Maanaam mbir la moo xam ne boo ko xoolee da nga ko gis, boo ko lambee da nga ko daj. Ndax Medina Baye bu gàmmu jotee fii, xeet wu nekk ci àddina bi dana fi daje. Te waxuma xeet woo xam ne de dañoo jóge woon Sénégal dem nekk foofa, déedéet. Xeet woo xam ne dañuy jógee ci réew mooma, dëkk fa di nationalité réew moom, ñooy dajee fii. Fépp nag ci àddina bi laa la wax, danañ daje fii. Loolu la Yàlla def Te loolu mooy li am itam. Ndax Baay moo nekk international, kon lépp lu mu oote rek international lay nekk.
Macha Allah.
Ndax man fan yi rek dem naa tukki, maa ngi ko defoon sax ci sama kii bi, nu mu tudd sax, sama téléphone bi. Damaa demoon caat, ma toog benn bés, ma laajte, ma ne man daal bëgg naa xam fii fu fi jumaa ne pour ma dem fa def xadra jumaa. Waaye keroog ba ma fa demee damaa kontaan, ma ne Baay liggéeyam moo rëy. Ku ñëw fii dajee moo xam ne mbooloo moo xam ne ay junney nit ñi ngi toog, ñëpp sol lu weex. Te koo ci làmb rek daanaka mën ngaa wax ne jege na nu tuddati xut bu samaan. Te ñoo ñëpp nekk ci ron Baay. Ma ne loolu du liggéeyi caaxaan. Man maa dem ba caat keroog fa laa defee xadra juma, mais xadra juma boobu beneen xaal la ma jox. Kon Baay mooy international, du loo xam ne nii dañ koy wax ngir propagande. Dama ne la loo xam ne da nga koy xool gis ko la, làmb ko daj ko.
Làmb daj la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon pour ñu bañ a guddal rek, ndax xam nañ ne fi mu toll nii temps amul. Jot bariwul. Waaye dañ noon faw ñu jaar rek. Li nga xam ne mooy mbirum gàmm muy wàccaay wi. Ku mel ni yow ma ne su ñëw ñëw ci dëkk bi te ñëw yegg si wuñu ci yow. Waxtaan ak yow, taataan nañu fi, jàpp naa ne nit ñi dinañu ko dégg. Te bu ñu ko déggee dinañu ko jëriñoo. Ñu bàyyi nga tàggatoo kàddu.
Waaw, kon ñu ngi leen di tàggu rek, di ñaan Yàlla dajale ñu ay at yu bëree bëree bëri bëri ci ànd ak kàttan ak tal ak man. Di leen wax ne jéego yi ngeen di def, jéego yu am solo la.
Macha Allah.
Duut lu tuuti. Lu rëy la fa Yàlla. Lu rëy la itam ci fii ci pays bi. Ndax dara yëkkatiwu leen lu may jóg di taataan ay wax yu baax, ay wax yu rafet, jëmale ko ci kilifa yu baax yi, jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag li may wax rek di ko takkaraat beneen yoon. Bàyyi daal, kuy dégg fiq moo la gën a dégg fiq. Kuy dégg alxuraan moo la gën a dégg alxuraan. Kuy dégg hadis yonent bi moo la gën a dégg hadis yonent bi. Kon li nga xam ne daf koo oote, taxaw oote ko mu daj àddina bi yëpp. Bu doon caaxaan du daj àddina bi. Bañ di ko ci uy si. Ndax fii fekkee wuñ ko de, waaye mag ñi ko fekkee nettali nañ ñu dégg ko. Ndax nee nañ fii keroog ba muy ñëw di ko sanc, bi ñuy ñëw fii rato buñ ratoo sax amuñ ko. Seen loxo yii lañ doon ratoo ba xaaxaam yi dañ ci doon jam, seen loxo yi di futt di génn dëtt. Ñoom da fàq ci garab yi mbaaral ko, mooy mbaaram mii nekk fii tey ci bayal bi fi ñuy gàmmooye. Mu taxaw def li ñuy wax, xaw ma nu ñu koy waxee, taxadi, mooy samp ndëndëm. Di leen wan ne man de li ma ragal ci yéen mooy beew, waaye ragaluma ci yéen ñàkk. Te Yàlla xamal na ma ne sama oote bii dana àgg ba fu dénd suuf si àgg. Te loolu yëpp tey teg nañ ci suñ bët. Kon nga xam ne bàyyi mbiram mii dafa am garante. Moom daal ku ci bëgg a bokk ñëwal, soo ci mënta boo ci bëgg te bokk maandul. Yaakaar naa nag nit mënta nekk di oote loo xam ne léegi mu jege seekal 100 at. Te la ngay oote di dëgg du dëgg te nit ñi bawuñ la fa, loolu amul fenn. Kon mbiram baay mii daal dafa am garante. Kum neex nag ñëwal. Dégg naa ne na woon yéen Sénégal bu leen neexee ñëw leen naan, su ngeen naanu itam kooba ya jógee ca àll ba ñëw naan ko, te loolu teg nañ ci suñ bët. Sénégal ñoo gën a wax dëgg Yàlla, du ma wax ne sax xaj na foo, puisque nit ki bàyyi moo ko wax sax ne na bi qadri ma tuhibbu rek tanaalu am daaduwu. Sëriñ bi moom comme ni nga ko soppee rek noonu ngay amee ay mayam, ay tëbbam. Kon Sénégal xaj na ñenn ñi nga xam ne tëbbuwuñ ci bàyyi, tëbb gu ñuy xeer, xaj na seen cofeel moo leen emale foofu. Waaye ñi nga xam ne ñoom bàyyi leen gënal lu ne, wax dëgg Yàlla boo demee da nga xam ne tëbb goog ñuy wax feeñ na ci ñoom.
Wala muy jege kiiraay la.
Voilà, alqurbu hijaabun, jege kiiraay la. Sa nopp yii lim la jegee tax te mi ngi sax ci yow, fii yoroo seetu mënoo koo gis. Kon alqurbu hijaabun.
Macha Allah.
Waaye daal ñi ngi wax ne mbiram baay mii du ay propagande, du ay campagne. Ku bëgg laabalal sa xol ñëw te xam ne njariñ la ak luy jariñe.
Macha Allah.
Koo xam ne nag Yàlla na mu ci yow loolu it, da ngay nekk fii rek di ko linkaar rek. Su boobaa am nga ci droit. Waaye nag bul wax ne li muy oote du yoon wala li muy oote du sunna. Yow su la neexee duggal, soo bëggut baal, maandu ci rek. Ñi nga xam ne moom loolu li mu oote doy na leen, te bañ ci nekkee ba léegi réccuwuñ ko, ñoom ñu nekk ci rek. Kon daal foofu laay emale wax ji, di leen nuyu.
Jërëjëf.
Di ñaanal télévision bi Yàlla barkeel ko.
Macha Allah.
Def ko mu développé ba nekk ay télévision yu bëree bëri.
Macha Allah.
Yu am doole. Di leen ñaanal, di naanal seen kilifa gi nu mu tudd?
Mohamed Niass.
Mohamed Niass mi nga xam ne moo ko jiite ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk yépp. Parce que dañuy wax ne kat feccam liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya.
Macha Allah.
Dëgg la, moom télévision bi. Waaye yéen itam yéen a ngi ciy bay seen waar.
Macha
Puisque yéen a ba seen itte, dagg ay manding, topp naaj weeg yépp, di dem di rencontrer nit ñi.
Kon yéen itam wax dëgg Yàlla eyoo ngeen ñaanal.
Macha Allah.
Di wax borom télé bi daal na leen jàpp, na leen confier confiance am, te xam ne yéen ñii kan dimbal ngeen ci télé bi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla te yéen a ngi ciy bay seen waar, li leen war yëpp yéen a ngi koy def.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen it yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla.
Macha Allah.
Ñu jàng Faatiha, salaatul Faatiha.
Macha Allah.
Dëxëñ ci suñ mbooleem aajo yi te xam ne Yàlla ma faj aajo.
Macha Allah.
Yàlla fajal ñu suñuy aajo ci saahir ak ci baatin.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah. Ma taxale ci benn commentaire bu ndaw rek di dénk ndaw ñëpp. Xam ne Baye idole la. Baye moo fi gën a rafet sañse. Baye moo fi gën a rafet kaala. Kuy roy Baye, roy ko ci colaay lu rafet li. Roy ko ci xot gu neex gi. Waaye nag sol say sagar, yore wenn meenu kalaan wi te na Baye ngay uyoo, kooku yow la concerné. Man daal damaa bëgg kuy def loo xam ne méngoowut ak li Baye doon oote, wala moo xam ci melokaan la, wala wax la, wala jëf la, nga xam ne lii yow la concerné, waaye Baye oote wutoon loolu. Xam-xam bu leer naññ, wax yu leer naññ, tënku ci alquran ak sunna, ci melokaan ak ci jikko ak ci jëf ak ci ragal Yàlla, loolu la oote.
Macha Allah.
Kon képp koo xam ne daal yaa ngi uy si Baye, na nga fexe ngir Yàlla nga roy ci melokaan yooyu. Leneen loo indi nag tuddee ko Baye, yow la concerné, waaye Baye moom ñun lim nekkoon ak liñ gis ak liñ dégg ci kaset yi leer nañu nañ. Ndax bind na ba fi, wax nañu dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Comme ni ñu leen ko waxee ci suba ba léegi rek, ñu ànd ak yéen fii ci Medina Baye Niass, ñëw ak ànd ak yéen ci fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy wàccaayu gàmmu gi. Ndax ku xam Medina Baye xam ne kat bu gàmmu jotee nanu koy waajee, yaakaar naa ne Sénégal yëpp teg nañu ci gët, mu nekk gàmmu international comme ni ñu koy faral di waxee. Tey nag ñu ñëw fas yéene seq waxtaan ay boroomi xam-xam, rawatina ndaw ñi. Waaye ni ñu koy faral di waxee, ndaw ñoo xam ne dañuy am xam-xam, am taxawaay ci réew mi, day jaadu ñu bàyyi leen xel, dékk leen micro yi, waxtaan ak ñoom bu jamono ji teewee. Comme ni ñu koy waxee, Medina Baye di dëkkub xam-xam, mu nekk dëkk boo xam ne mag ak ndaw koo ci dékk micro rek di nga mën a waxtaan ak moom, te boo waxtaanee ak moom xam-xam la lay wax, njëriñ la lay wax. Tey nag ñu seet ci Cheikh Mohamed Keba Ndiaye, nekk ndaw, nekk borom xam-xam, ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaayu gàmmu. Sëriñ bi, nuyu nañu la.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin. Wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulihi wa xaliluhu wa sifatuhu min xuluqihi nabiyuna wa imamuna wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man salaka sabilahu wahtada bi hadaahu ila yawmi yub'athun. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay fay nuyoo sëriñ bi. Yéen waa Nassirou TV.
Macha Allah.
Di leen di dalal bu baax a baax baax, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah.
Di leen ñaax bu baax ci liggéey bi, tey ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk li jëriñ téléspectateur yi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Keba. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy mbirum gàmmu gi, comme ni ñu ko waxee, wàccaay week ñoom seen yooyu, comme ni ñu ko amalee ci ak ci kilifa gi. Waaye yow, ci fi ñuy ñëw ak yow rek mooy gàmmu gi, foofu nga leeralal ñu dëgg-dëgg, ndax dañuy dégg ci ñu bari, comme ni ko kilifa gi leeralee sànq, gàmmu bi daala gàmmu ak ni ko Sénégal joxe gëdd. Waaye ku mel ni tey Maulana Cheikh L'Islam, taxawaay bi mu ci am ak xam-xam bu rëy bi ne ci moom, kookee di amal lu ni mel, jàpp naa ne war nañ koo gën a xamaat, xam taxawaay bi ba ñooñee jàpp ne tey ci lii nu nekk nekkul li nga xam ne mooy li gën. Yow en tant que ndaw, nekk koo xam ne da ngay gëstu, sa xam-xam màcc ci do yooyu yu bari, ban jàngat nga ciy def, ñëw ci ñun leeralal ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu?
Waaw, li nga laaj ci am na solo trop. Balaa ñuy commencé, ñu ndokkeel suñ sëriñ. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun bu gàmmu jotee moom dañ ci am benn hymne national boo xamante ne ñun ñëpp ba moo leen fa taalee bàyyi na ci àdduna bi rek. Loolu dafay mujjee nekk hymne ci yow. Mooy ñu dellu di wax comme nu ko waxee woon boppam: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada lin naazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fatamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Ñu ngi koy ndokkeel moom Seydina wa sanadina Aba Ishaq Mawlana Cheikh Ibrahim Hadj Abdoulaye Niass al Kawlaxi. Li laaj bi nga laaj mu nekk laaj bu am solo boo xamante ne wax dëgg Yàlla, ni ma ubbee hymne national bi rek, ndokkee sëriñ bi rek, firndeel la nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun gàmm moom dañ ko war a def suñu yitte. Ndax yaakaar naa ne ku mel ni Baye, Mënoon na moom di ndokkeel boppam ci congrès yu mag yu muy réussir ci àdduna bi, wala jotaay yu mag yi nga xamante ne bu demee buur nekk fa wala kenn nekk fa, mu fexe ba convaincre leen, daawa leen, indi leen ci umma islamiya bi. Mën na di ci ndokkeel boppam, waaye dafee teg loolu yëpp, xool shahrul xayri wal baraka bi nga xamante ne mooy weer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tànn weer boobu noonu di ci ndokkeel boppam. Xam ne yemu sax ci wax ci hani an, waaye lim ci biir bëri na. Waaw, boo ñu xoolee xasaayidul mawlid bi nga xamante ne ñu ngi koy jàng guddi gu nekk, ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi aslul usuli sayyidi habibina al mumajjali, ahlan bi shahril mawlidi shahril ula wa sudadi shahri nabii ahmadi shahri rabi awali, ba mu jeex. Benn bu ci nekk bàyyi mi ngi ci ndakal boppam di tertu weer bi. Dem nañ ba ñi ñëpp xam nañ tabibi xari bu ñu xam ne ba mu koy wax mu nga fekk ca Conakry, weeru gàmm bi teru, xam nga muy xalaat dëkk bi tey jii wax fu mu ko mënti fekk rek mu nekk Medina moo ko gënal. Dem nañ ba muy wax tamit qalbi dawaaman bi ma ni bi madinati arqabu shahrul habibi ida araahu yuqribu. Kon xam nga ne kooku ndokkal na boppam ci weer bi, te waaye weer bi tamit am na fu mu ko tolloon. Te yaakaar naa ne bu doon lu bidaa la wala loo xamante ne lu sàgganu la ci nit pour mu woote ko, yaakaar naa kon sëriñ bi di woote lu mel noonu. Moo tax li nga laajte nii dafa nekk laaj bu am solo boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun buñ xoolee ci liñ jàng rek ci diggante furqaan ak sunna, mooy Alxuraan ak sunna, wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne war nañoo mën a xelloo màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuñ ne la yow lenn rek doy na nit ñi màggal ko, mooy lim andi muy diine lislaam, diine joo xamante ne moo gën ci diine ba nit di jaamu fii ak fële. Kon kooku biñ ko màggal toon ngir ne lim doon yonentu, wala ñu màggal ko ngir ne moom mooy afdalu waraa, nga xamante ne Yàlla moo ko jox maqaama boobu noonu, nga xam ne képp ku mu bind ci kër àddina rek ak lépp lu mu bind moom moo la féetee kaw. Kon kooku loolu mu indi woon rek doy na màggal. Waaye yemuñ ci loolu. Xaadisul qudsi dafa indi Yàlla mu wax xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulli shay'in li ajlika. Man maa la bind ngir sama bopp, ngir sama jëmm. Waaye tamit lépp lu ma bind ginnaaw, lépp lu ma bind rek ci sa mbaax ak yow donc yow képp yaa tax ma bind ko. Ñun ñii tey su nekk waaye fii nii yëpp amu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax moo war a su nekk waaye fii nii. Kon xam nga ne loolu bu doon lu ñu sàggane wala dara, Yàlla kon moo ko njëkk a màggal. Waaye yemul ci loolu. Alquran indi na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, inna Allaha naka man Yàlla, yaa ngi dégg li ci topp, wa malaikatu asama malaaka yusalluuna ñoo ngi julli ala nabi si yonent bi. Luñ ci rek haa waaye yéen ñu gëm. Xam nga Yàlla sax dafa ñoo xir, ndax am na loo xamante ne soo ko waxee rek loolu dafay dañ koy wooyee munaada, mooy da ngay woo nit ñi ci xiir leen ci lu baax. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen way gëm yi, sallu alayhi, julli leen ci moom, wa sallimu te ngeen sëlmal tasliman. Xam nga ne kooku wax dëgg Yàlla moom maa ngi yonent bi Yàlla bu ne la maa ngi julli ci moom, sant naa sama malaaka yi ngeen julli ci moom, waaye yéen ñi gëm ci maa ngi leen woo ngeen julli ci moom. Kon ñun waxtu bu ñu téyee suñu kurus yi def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaye léegi nag loolu bi ñu koy def chaque jour, rawatina ñun tijaan dëkk ci laylan wa nahaaran, guddee bëccëg ñu koy def. Kon yaakaar naa ne bu demee ba weer bi teru, war nañoo xool benn bés boo xamante ne dañ laan def ci biir néeg yi, di ngi tëju di toog ci malaan ko si yaade di ci wurus, ñu génne ko, dajale ko, boolandoo ñun ñëpp jàng burdu bi nga xamante ne moom la imaam Busayri am, nga xamante ne dara li ko féetee kaw ci li nit li waaye bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëriwut, ñu jàng ko, tasaare kaamil, jàng Alxuraan bi nga xamante ne tey jii nii mooy karaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen. Kon yaakaar naa ne lii nii ma fi wax ni yëpp, buñ ma gisoon ne wala ñun ñëpp buñ xamoon ne loolu lu sàgganu la wala lu amul benn njëriñ, gëw ma ne sëriñ bi dina dox ci lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla moo tax ñi ngi tatagal ñëpp di xam ne gàmmu amul lu dox ci digganteem ak mu nekk loo xamante ne luy yokk ci yaabaay doomu aadama la. Ndax Yàlla amul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nit ku nekk yaakaar naa soo bëggee lu ko neex, da nga ko jàppal kam jàpp, nekkal ko ci kim nekk. Moo tax ñu ngi xiir ñëpp ci gàmmu gi.
Jërëjëf Serigne Keba Mohamed, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Lii rek day wane ne Medina Baye dëkkub xam-xam la, dëkkub ngëneel la, ndaxte boo fi ñëwee ki nga jàpp ne moo gën a nekk ndaw rek, boo ko taataanee waxtaan ak moom, dégg ci moom loo xam ne jàpp naa ne boo ko déggee faneen it bariwul. Loolee nekk na loo xam ne kon dañ koy gën a màndargaal ci dëkk bi. Waaye fi ñuy tàggatoo rek, ndax temps bi bariwul te fi ñu war a dem macha Allah bari na. Comme ni ñu ko waxee, dëkkub xam-xam la, fu nekk rek boo fa demee mën nga faa taataan. Moo tax fu ñu dem rek dañuy bëgg a barkelu, bu ñu noppee dem faneen. Fu muy ñëw Cheikh Bi mooy ndaw ñi, ndaw nga te gis nañu taxawaay bi nga xam ne am nga ko tey ji. Lan ngay wax ci sa mbokku ndaw yi, rawatina ci gàmmu gi, jàppin giñ ko war a jàpp ak jamono ji ñu gis ne que réew mi ñu bari jàpp nañ ne yàqu nañ? Lan mooy muccukaay bi, lan mooy rawukaay bi ba tax tey ndaw ñi mën a génn ci loolee ñu jàpp ne tey jii ay melo yoo xam ne la nit ñu soppuñu ko?
Waaw, macha Allah, rafetluwaat laaj bii ni beneen yoon. Nga laaj laaj bi am solo.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa boo fekkee ndaw bu xeebu bu mel ni man, nga laaj ko question bi nii pour mu wax mu jëmale ci ndaw yi.
Macha Allah.
Kon li may ñaax sama bopp rek, boole ko li ñu taataanu ci sëriñ beeg waajur bi fi bàyyeekoo léegi nii toogoon fii yëpp, li ñu taataanu ci ñoom, ci ñooñu la ñuy baaxee rek suñu mbokk ndaw yi. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim mu suñ sëriñ, yaa ngi dégg, ñu doyloo ko fii ci àddina àllaaxira, pare pour mu nekk suñ texaa di suñ texe fii ci àddina, waaye tamit suñ rambu ci ëllëg fële ci àllaaxira.
Macha Allah.
Kooku rek dafa ñëw doy idole, ndax léppam rek daf ko fàggu ci ndawam. Ku ne xam ne tey jii nii waxaguma sax waxi faydu, waaye keroog bi muy bind téere bi nga xamante ne tey jommal na ku ne ci àddina bi, muy Ruuxul Adab, nga xam ne ku nekk nga ciy tëbb ci nga ciy tëbb pour yegg fi mu bëgg a yegg. Boo ko bind, yaakaar naa ne kem sunu at yi rek la amoon ci zahir. Ñu ne déeta, waaye tey jii faydu bi nii ba mu ñëw ci moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne lépp ci mbaaxam lay amee rek, wax dëgg Yàlla ak namu-namam, xoolul ne kii ndaw la, xoolul ne kii lii la, waaye ci âge bu ndaw, ndax boo xoolee 30 at ak nangam ak nangam ci lay tegu. Li ngi teg bëriwul sax, ndax loolu suñ mañ yi, suñ kilifa yi ñooñu ci gën a ràññeelu. Tey jii nii loolu noonu yëpp dafay tegtal ne nekk ndaw warul a teree jot nit ki ci may yi Yàlla am ci arash. Te yaakaar naa ne ndaw sax moo gën a mën a yelloo Waaw, ndaxte Waaw, ndax suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax ne lépp lu nit waxtu ba ne daf ñaan nekk loolu, boo xoolee ci kaset yi mu fi bàyyi ak mbind yi mu fi bind yëpp, mu ne lépp looy fàggu da nga koy fàggu sa ndaw, ndax dara loo fàggu ca ndaw am na fa toll foo xamante ne mbir moom noonu naxe na saay pour yow.
loolu. Gën a soxla ci jaamu.
Te loolu yëpp moom dañ ko cee fekk, suñu waajur fekk ko ci, ñun tamit ñoo fekkaat suñu waajur yi. Kon loolu moo war a nekk suñu yoon. Ndaw nag bu la Yàlla dimbalee nga am ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, yaa ngi dégg, nga nekk koo xamante ne da ngay wéeru ci jëmmam. Moom bu la doy exemple ba pare, da ngay boole jàng, jaamu Yàlla ak liggéeyal ko. Moo tax ci liggéeyal ko boobu dinañ ci ñëw tey. Wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi jëm ci gàmm gi nii, di ñaax ndaw ñëpp ñu ubbi dënn yi, yaatu, wàññi kàttan gi. Képp koo xamante ne kàttanu ku am doole nga, ñu ngi lay ñaan nga wàññi ko, ndax dëkk bi fii ku nekk fi ñëw. Ah, foo ñu wax ko nit ñi de, nañ jéem a xam lii feeñ rek ci zahir, xamee ne yow la jiw yaa yor Nassirou TV, man la Cheikh Mohamed Keba may wax ci micro yi, waaye am na koo xamante ne mi ngi ñëw ci xawdu bi di ñëw te xamoo kan la. Ndax Oustaz Ahmed Ba déggoon naa ndeysaan murabbil qawmi, yaa na ko Yàlla yërëm, mi wax loolu noonu benn gàmmu di nasiha nit yi, naan leen ñu wàññi rëj-rëj loo gi te wàññi buuxante bi, ndax foo ñu def benn seetlu mooy ne ñii ñëw fii nii yëpp, wallahi lazim, ñi ñëw ci dëkk bi fii nii dépassé na nit. Dépassé na nit. Loolu nag li koy may ni ku nekk fi ñëw, loo xam ak loo xam, loo gis ci zahir ak loo gis ci baatin. Ku Yàlla mayul nag basira booy gisee ci biir baatin, li nga feeñ muy jàkkaarloo ak yow ci sa zahir, nga koy laal, di ko yëg, di ko xool, di ko gis. Loolu tee ci nga wàññi rëj loo bi, dalal gani, te itam génn néeg yi, génn kër yi, liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax koo xamante ne moo garanti boobu ki koy liggéeyal, inna alladina qaddamuni naalu muradahum saadatan wa maalu. Kon kooku wax dëgg Yàlla moo ñaax ndaw ñi pour ñu liggéeyal ko. Te loolu yaakaar naa ne comme bés bu mel nii nga xamante ne moo war la am muy gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaw yëpp waroon cee profité, wàññi doolee xeex, wàññi doolee bëree, wàññi doolee buuxante, waaye jël doole yëpp dugal ko ci waañ yi, dugal ko ci toilette yi, rootal nit ñi ndox, dugal ko ci mbedd mi pour yaatal mbedd nit ñëpp mën a dund. Ndaxte après di nga ci gis loo xamante ne ndollal la. Ndax koo xamante ne liggéeyal ko mooy sa muraadu, mooy li nga xamante ne mooy sa fayeef. Moom dafay wax ne ci ndaw liggéeyal ma rek laa koy fayee. Waaw, kon yaakaar naa ne yow am nga benn porte boo xamante ne sa sëriñ wan na la ko ne ci lii rek si nga mën a jëlee sama payeef. Ndax bind tamit Seydina Ali waxoon ko lettre ne ko maa ngi sàkku ci yow nga ñaaxal ma taalibe yi ñu am cawarte ci liggéeyal ma, ndax karaama mënta rëy, mënta gën a rëy liggéeyal ma man Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon loolu dañ ciy naax ñëw yëpp xam ne lépp luñ nekk ginnaaw jàng ak liggéey jaamu Yàlla, bu waxtu bu mel ni teru ñu jaay seen doole yi, jaayante lépp, ànd liggéeyal la Mawlana Cheikh Ibrahim ci weeram bi nii, Ba mucc ayib. Ñu ngi ci naax ñëw ñëpp comme ni koy ñaaxee suñu bopp, di ko ñaax ñun ñii ñii ñëpp.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, laaj bii nii am na solo trop, ndax dama am sawate lool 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 pour wax ci laaj bi mel nii.
Jërëjëf Cheikh.
Ndaxte ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañ. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, te kenn ku ci nekk li ngay def nii, bu ko génnee ci liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax li nga def nii liggéey la. Bàyyi xam-xam la jàngale, yaa ngi dégg, xam-xam la indi. Ndax koo xamante ne mooy jëmmi xam-xam, soo ko woowee am chaîne bu mel ni Nassirou TV, nga jël ay micro dégg ko ay doomi pays yi ñuy wax ci xam-xam, loolu mënta génn ci liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax ñu ngi leen ñaax ñun ñëpp comme ni ñu ñaax suñu bopp, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne moo ñu fa dajale ñun ñëpp, Yàlla nañ gis njëriñ li.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ gis njëriñ li.
Amiin.
Yàlla nañ gis njëriñ li.
Jërëjëf Cheikh bi, kontaan nañu bu baax. Bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Jërëjëf Cheikh bi, man maa ëpp kontaan, man ma jàkkaarloo ak yéen. Ñi ngi amoon mbégte trop trop jàkkaarloo seen kanamu yu tedd yi. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ne lépp loo xamante ne wax nañ ko rek, di am yaakaar pour mu nekk lu ñuy jëriñ. Lu ci jub, ñu xamante ne ci mbaaxu suñu Borom dong la amee. Lu ci rëcc tamit, ñu xamante ne suñ tëre di ak suñ ñàkk a fardu rek moo ko waral. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mohamed Keba Ndiaye la ñu dalaloon, mu nekk ndaw di borom xam-xam, nekk fii ci Medina Baye Niass ci wàccaayu gàmmu gi. Ku nekk xam na ne ñoo ngi koy waajal, waaye Nasrou TV noonu la profito moom balaa daray xew mu ñëw dékk micro, waxtaan ak askan bi, dalal gan ñi ba gan ñi delluwaat. Ndax ku xam Medina Baye xam gàmmu ak gàmmuwaat. Incha Allah rabbi dinañu ànd ak yéen di wax ne fii rek dong képp la, na ngeen ko fa xaar te abonné ci Nasrou TV. Lépp loo xam ne fas yéene ngeen ko découvrir ci gàmmu gi rek, bu ngeen ko toppee di ngeen ko gis incha Allah. Di jaajëfal sama caméraman yi ak ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi jàpp ci mbir yi. Kontaan nañu bu baax, di jaar ñëpp, di leen jox di daje ci beneen invité incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغزي بنا.